Gan Momath Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay.
Nji fàttali yow yaay ñaareelu njiitu ASCOSEN, di mbootaay googu Momar Ndao jiite, te ñu ni dañuy sàmmal nit ñi seen àq ci li ñuy jëfandikoo, lu ñuy jënd di ko lekk mbaa lu mu mënti doon. Maag Georges Déthié Diop nag, li ñuy njëkkee mooy ba xam Senelec daa yokk courant bi te yëgalu ko nit ñeem déet.
Babacar, maa ngi nuyu ñëpp ñi ñuy déglu. Senelec, yoon mayu ko mu yokk courant. Courant buy yokk, CRSE mooy woote, Senelec toog indi ay këyitam, ñun ñu toog, bu ko defee ñu apprécier, mun a xayma liñ war a yokk wala liñ war a
Loolu koy xamees na ko. Laaj bi kay mooy ba xam da koo def te yëgalu ko nit ñi, ndax nit ñi dañoo jékki-jékki seen facture yi di doubler, woyofal gi boo defee tey mu jeex suba. Loolee la ñuy laaj ba xam defu ko ci suuf.
Ki ko def
Lu yëg ngeen koom, gëstu ngeen koom, lu ngeen ci xam ci mbir moomu?
Bi ñu ko gëstoo, ki ko def du Senelec, ki ko def du CRSE, waaye ca kaw la jógee. Kon.
Ah bon?
Waaw. Bu Ca kaw mooy chef de l'État.
Ca kaw mooy fan? Ah.
Waaw, parce que subvention bi nga xam ne moom la doon joxe, moom la wàññi. Te subvention bu ma joxee, par exemple, exemple lay joxe, te ministre Fofana moo ma inspiré sax bi muy wax subvention bi nga xam ne moom la ñuy def ci farine bi, daf ne 175 francs mooy baguette de référence, état di joxe subvention 150 francs. Moo tax mënuñu jaayee baguette bi 325, mais normalement bu fekkee état dindi woon na 150 francs yi, baguette mburu de référence mu ngi jar 325. Loolu nag boo ko indee ci courant bi, 100 milliards yoo xam ne dugaloon na ko, génnee ko, ñun fi mu nekk nii ñun ñoo koy fay.
Léegi loolu laa lay wax, ginnaaw demee na noonu. Senelec moo jël ci coobare boppam ne kon état bi joxatuma 100 milliards yi, bàyyil mu yokk courant bi, te jaaree wuñ ko ci commission bi nga doon wax sànq ne commission boobu moo war a yokk yëf yi.
Commission ba fa association yi demee, daf leen ne ca kaw la jógee. Senelec sax ñëwul comme na mu daan ñëwee pour wax charge yi ak frais yi, parce que charge ak frais amu ci. 100 milliards yi ñoom lañ def répartition ne 61 % yi nga xam ne mooy suñu consommateurs yi nga xam ne tranche sociale la ñu nekk, foofu amul augmentation.
Léegi kay wax ji ndekete yéen itam taa waxu leen ko. Ngeen toog boobu ba léegi.
Babacar, directeur général Senelec ba mu koy wax ca hôtel ba ca Radisson booba, presse bi yëpp nga taxaw, point de presse la woon. Man damaa ñëwoon par effraction, te ba ma jógee benn journaliste joxuma parole. Booba bu ñu ma joxoon parole, danaa wax ne ci sedd la ñu nekk, waaye nañu xaar ne subvention bi nga xam ne dindeeku na, bu tàngoor wi ñëwee dañ ko yëg. Waaye nag booba point de presse la woon, journaliste yi lañ invité woon. Man nag damaa déggoon rek nag na ñu ngi waxtaanee ci yëf yi, man dem par effraction. Bi ma jëlee parole sax, journaliste yi xool nañ ma, wan ma ne ma yow bokkoo ci. Waaye nag bi ma waxee, directeur général moo ne bàyyi leen ko mu wax, parce que.
Georges.
La fi nekk.
Est-ce que li ñu jaayee courant bi jamono ji, prix bi jaadu na?
Prix bi jaaduwul, ndax ñoom ñoo waxoon ne yàgg na boobu Pape Dieng moo fi nekkoon, ñu ne danañ fexe ba jëw 60 francs le kilowatt heure. Boobu ba léegi réforme yi nga xam ne ñoom lañ waroon def yëpp, dara defuñu ko ci. Te réforme yi ñu waroon a def moo waroon a indi lii ñu war ko jaayee 60 francs le kilowatt heure, dara amu ci. Donc nous sommes laissés à nous-mêmes. Ñu invité woon nañu ci concertation pour la baisse des denrées de première nécessité, am luñ ci yokkoon sax yoo xam ne ay services lañ. Boo xoolee résultat bi, baisse amul fenn.
Mooy réunion bi ngeen doon def ak Amadou Ba.
Sauf ci diwlin bi, te diwlin bi offre suffisante bi Rek moo ko mën a wane. Même produit.
Réew mi moom problème mu diwlin, problème mu seeraay yi leneen la kay. Courant bii, waaw.
Courant bi, li ma la wax moo ci nekk. Bu sa bopp di métti nag, bul faj sa tànk. Boo daanoo fakkastalu, bul xool fa nga daanu, xoolal la la daane. Dégg naa ci ne ministre commerce moo ko wax ne boulangerie yi dañ war a ñëw ñu waxtaan, mais ministre de l'énergie aussi war na mun a woote ñu ñëw waxtaanee courant bi. Ñun am nañ ci ay proposition. Beneen proposition bi mooy lan? Tranche sociale 150 kilowatt heure, boo ko dépassé dugg nga deuxième tranche, yokk nañ ko nga dugg troisième
Nga ni tranche sociale ñaata la fi mu toll nii? Du 150?
0 ba 150 kilowatt heure.
150 kilowatt heure, kan la mën a téye?
Kenn, ñëpp dépassé nañ.
150 kilomètres kilowatt heure pour tranche sociale. Ça, c'est même pas sérieux.
Maa ngi ci sama portable bi, koo xam ne leer na ma ne faqiir la, 22 000 francs la daan fay. Ça veut dire que dafa jéggi tuuti tranche sociale bi. Andil nañ ko facture, coupé ko à 63 000 francs.
C'est vrai, parce que tranche sociale bi, c'est 14 000 et quelques.
C'est 14 000 et quelques. Donc bu daan fay 22 000, ça veut dire que kii faqiir la comme man. Léegi facture bi nga xam ne moom lañuy wax andi ko, 63 000 francs la, coupé nañ ko. Te nag ñi ñuy coupé du ngi bëgg a bari, ndax lii kenn mënu ko supporter. Ay 200 000, ay 300 000. Waxtaan jot na, nañu woote waxtaan comme ni ko ministère du commerce waxee ci mburu mi. Nañu woote waxtaan parce que les cadres existent. Ñëwaguñ ci mburu mi, mais ba tey ma wax ci boulangerie yi. Am na cadre de concertation tripartite boo xam ne dañ ko def, def protocole d'accord. Ñetti ñi ñoo fa nekk: ministère du commerce, ministère de l'énergie ak boulangerie. Ne problème bu amee muy électricité, nañu dem waxtaanee ko pour trouver ay solution. Maa ngi leen di invité. Bala ñuy wax ne dañuy yokk d'une manière unilatérale, mënuñu ko. Réglementation mu ngoon wax leen, nañu dem ci cadre boobu ñu waxtaanee problème mu courant bi. Ku nekk nag xam na ne weerante xuwaan moom jarul subi tubéy. Courant bi cher na et c'est insupportable parce que yokkute am na. Yokkute bi sax, au début c'était difficile que Senelec nangu ko, mais après la kon nangu. Mais nag am na yeneen facteurs yoo xam ne mois de juin la tàngoor bi commencé. Ana AEME, agence bi nga xam ne moom mooy def politique bi nga xam ne moom moo war a sensibiliser?
Yaxanal gi.
Yaxanal gi. Ana ñu? Waroon nañu anticiper. Régulateur bi fii Sénégal, nañu waxan dëgg, régulateur autonome amu fi, parce que régulateur boo xam ne ku ko jiite Senelec la jóge, régulateur boo xam ne bu dee son ARTP, ku ko jiite Sonatel la jógee. Secteur yëpp, ki nga xam ne dafa war a taxawaayee njaaxaanaay, bu yëf yi jógee ko ca kaw day waaf, dana naan rek yëf yi ca kaw la jógee, mënuñ ci dara. Donc problème bi, ka ca kaw la ñuy wax ne mu solutionner problème bi, ndax nit ñi sonn nañ. Te moom mission principale moo doon, dégg nga maam, mu protéger population bi. Donc waxtaan jot na te ñu ngi leen di invité.
Kookoy Macky.
Kookoy Macky.
Macky la.
Kookoy Macky.
Macky.
Kookoy Macky. Donc fi nu toll nii, na wax gaayam yi ñu woote, mu joxe instruction, ñu waxtaan ci courant bi, seet nu muy wàccee, parce que kat bu ñu def stratégie boo xam ne boo xëyee tey suba teel xaw na sedd, ñu foog ne, dégg nga maam, bala ñuy dem ci élection yi sedd bi dana fi amee. Tàccu boo gis, Babacar, démb la ñuy fayee bor ba. Nit ñi sonn nañ, courant bi sonn nañ, facture multipliée par trois. Xaar nga ragal ne, dégg nga maam.
Ñi kay daa mel ni bëgguñoo gagné élection. Ndax nii fii réew mi tolloo, courant bi ak nit ñi nuñ sonnee, ñi foog naa da xam naa dañoo doyal ci nguur. Xam naa.
Dinaa leen yëgal daal, tàcc boo gis ñu defal loxo, fay bor la woon. Te ku ñu coupé sa courant 200 000, 300 000 francs, mënoo koo fay. Buñ la coupé, am na ñuy commencé coupé, doo ko fàtte mu.
Deuxième tranche bi nga wax, parce que fa lañ dindee subvention bi, mais est-ce que aussi mbir mi gënul xóot foofu? Ndax remarque nit ñi moo di même première tranche bi, tranche sociale bi, boo ko defee en deux temps trois mouvements mu dem.
Waaw, xam nga tranche sociale bi, bu ñu la ko waxee, mun naa wax ne man je me pose la question: kat moo nekk ci tranche sociale fi mu toll nii? Ndax bu tàngoor jotee, kër goo gis am na ay lampe, kër goo gis am na ventilateur. Tranche boobu nag ñun lañ wax ne nañu ko élargir.
Tranche bi daa war a dem ba 300.
Ba 500.
Waaw, ba 500. 500 kilowatt heure.
Waaw, 0 ba 500.
Waaw.
Ñun mooy suñ proposition au niveau de l'ASCOSEN, te mu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, parce que dañ ne Sénégal émergent, mais bu fekkee ne la ñuy liggéey Sénégal yi nga bëgg a émerger, nit ñi dañuy émerger ànd ak ñoom. Man musuma am climatiseur, waaye ren jënd naa climatiseur. Suma morom noonu, suma morom noonu, ventilateur yaa ngi fi na gaañ.
Nit ñi dañoo am droit am climatiseur. Di feexlu.
Exactement nag, di feexlu.
Dañ leen ko war a yombalal.
Dañ leen ko war a yombalal, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Man nag li ma jaaxal mooy au lieu ñu yombalal ñu nag, ñu xaar ba heure bi daa di dégg nga maam diisal. Jaaxal na ma trop. Des fois sax ma toog ba mu yàgg ma ne waaw, mais ñoom xanaa dañ bëgg a bàyyi nit ñi coow coow lu bari li, bu ko defee ñu wàccee jéem ñoo nax ba élection yi jàll, ñu roofaat en haut. Bon, boobu du jàll de. Nous voulons une baisse dans la durabilité, parce que maa ngi dégg Fonds monétaire international di ñu dicter ne subvention yi dañ koy rocc, di ko rocc, di ko rocc, di ko rocc pour que ñoom ñu mën a am des emprunts. Dëkk bu toj, Fonds monétaire international moo ko toj.
Ñoom mag ñi sax xam naa moom gàtt xele lañ jàpp, waaye buñ gisee ni courant bi def Laay Wàdd, Karim Wade ba ñàkk nguur, du ñu def ni ñu def Senelec gi, yokk facture yi ba foog ni daal dara du leen ci fekk. Aywa rek.
Fi nu toll nii daal, Babacar, ñoom defe naa ne nattuñ sax. Boo duggee ci ménage yi nga xam ne ñun dañuy dugg, foo dem ñu ne la na ñëw coupé, parce que li ñu ma jox mënu ma ko fay. Te itam bu ñu la waxee somme bi at lañ daan fay, xam nga ne famille bi mënu ko fay. Mais loolu ban utilité la am? Yow boo toogoon doon ut xaalis, war a fay say production, say charge, toog ba mu yàgg, dégg nga maam, ñëpp ñu coupé leen, bu boobaa foo jëlee sa xaalis yow? Yëf yi kay day mën a supportable. Moo tax ma invité vraiment le plus haut sommet mu joxe instruction, waxtaan ñu commencé ko te bañ stratégie délétère bi ñu bëgg a.
Mais li ci gën a doy waar moo di ñoom waa Senelec ak seen liggéeykat, daanaka ñoom nu leen neex la ñuy amee courant, te koppar gu réew mi la Senelec di def ay bénéfices.
Waaw, dama da te boo leen ko laajee ñu ne ay di mburu sarax. Tey ji agent Senelec boo ko ne am nga lii te fayoo ko, mu ne la bu ci dugg.
2000 francs oyofal ci ñoom rek, ñaata kilowattheure la?
Ma ne Senelec charge yi bari na. La ñu waxoon ne dañ koy réformer yéex na. Loolu moo taxoon ñu promettre ñu dina courant dina baisser. Mais problème bi mooy du directeur Senelec. Boo xoolee presque liggéey bu mu liggéeyoon yépp te mu rafet, parce que taux de couverture fa mu ko jëlee at fi mu ko indi, ñun apprécier nañ ko. Mais c'est comme la Sen'Eau, ki nga xam ne moom la client yi di xam di ko fay, bu problème amee moom rek lay attaqué.
Non, foog naa Senelec moom moo ci gën a garaaw, ndax bénéfice yi ñuy def ay milliards milliards teg ko ci kaw askan wi. État bi léeg-léeg mu joxe subvention, waaye ñoom ñi fay liggéey, ñoom non seulement du ñu fay courant daanaka, waaye seen i avantage, seen i prime, ñoom daal waa Senelec liggéeykat yi ñoom dañuy noos quoi. Nit ñi di sonn, ñoom fayuñu courant, fayaanuñu courant. Léegi ñu jël lépp teg ko askan wi, yéeme na de.
Te loolu nag lu yàgg la, ñun yàgg nañ leen ko wax. Boo waxee ñu ne leen xanaa da ngeen añaan, ñun añaan, ñun xool leen seen parc automobile, oto yu bees rek. Mais les frais, les charges Que supporte la Senelec, dañ ko war a xool, parce que ci charge yooyu la ñuy déterminer.
Am na ci ay oto yu jar 40 ba 50 millions yu ñu leen di jëndal.
Mais Te nag Te nag
Ñoom liggéeykat yi foofu. Buñ ko mérité, amul benn problème, mais dans quelles conditions? Est-ce que li ñu teg askan wi taxul ñu mën a am loolu? Lu diis lañ teg askan wi.
Loolu nag mooy Fi mu toll ni diis na diis boo xam ne dañuy remettre en cause charge yi nga xam ne moom la ñuy nekk foofu. War nañ ko disséquer, def ko analytique, bépp boo xam ne du charge boo xam ne productif la, ñu daal di ko war a génn pour que nit ñi souffler. Mais en attendant, na Macky Sall, président Macky Sall joxe instruction ñu waxtaan wàññi prix courant bi.
Léegi tey, lan moo nar a doon seen i jëf wala seen i doxalin ci li nga xamante yaa ngi koy soulever ni te askan wi yëpp di ko joytu? Parce que li ñu remarqué moo di des initiatives autres que les consuméristes, ñoom ñooy gën di fës maintenant ci xeexum électricité bi.
Waaw, xam nga problème bi mooy képp koo xam ne am na initiative pour que, dégg nga maam, askan wi soufflé, ñun waa ASCOSEN dañ koy accompagner à 110 %. Na nekk dans la durabilité, parce que ñun depuis 30 ans ñu ngi nekk ci côté askan te wéet fi. Donc képp koo xam ne ñëw nga pour bay ci waar wi, ñu ngi lay accueillir, mu nekk dans la durabilité et te loolu la te ñu accompagner vraiment. Ñun amuñu benn.
C'est seeraay courant bi ci nit ñi ak ci société yi, usines yi, boulangerie yi moom, est-ce que borom four yi di boulangerie yooyu di wax ne boo sàggantul ñu yokk mburu mi tamit, est-ce que nekkuñ tamit ci dëgg sax faf?
Moo tax ñu ne nañu réveiller cadre de concertation boobu nga xam ne ñoom ñett ñi ñoo ko signé woon, te li ko taxoon a jóg mooy bu courant bi yokkee ñu daal di fa dem waxtaani, trouver solution, muy ministère de l'énergie.
Waa Koungheul, avant ngay dig, waa Koungheul woote nañ ne mii su mburu 200 ca Koungheul gu sori googu nga xam ni ñu ci bëri seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom ak ñeneen, mii su mburu 200.
Maa ngi invité, bu dee baguette de référence bi amu fa, nañu respecter les prix qui ont été homologués. Képp ku ko respecté wul, na ministère du commerce dem ci terrain bi, fexe ba ñu respecté loolu, parce que nag du lu nekk lu waay neex def. Yokkute am na ci courant bi, ñoom nañu indi ay preuve wane ne yokkute am.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que yokk mbuuru mën naa trouver explication ci yokku courant bi tey jii nii?
Ñoom waxuñu.
Coût élevé de l'électricité.
Boo xoolee la structure du prix du pain, du poste électricité bi rek moo war a yokk pour que mu am incidence sur la structure du prix yokk. Déedéet, poste boobu rek mënul nekk, waaye rax nañ ci leneen.
Ministre bi dañ leen di subventionné, est-ce que subvention mën naa couvrir bu courant bi yokkee?
Lu ñu war a xayma la, parce que lépp loo gis da nga koy teg ci table bi. Ñun nous sommes contre ñu kenn, buñ sañoon ñëpp dund, mais lépp loo gis da ngay indi la preuve. Moo tax cadre de concertation boobu ministre bi woote, foog ñu dem ci wiiri wiiri, foog nga dem ci indi ay preuve. Te réglementation bi ñuy wax, ñoom ñoo ko foulé au pied. Les boulangers respecté wuñ dara, parce que Babacar, foog ñu xam ne kenn nelawut. Ban oto bu bees ngay gis muy distribuer mburu? Amut. Ban kiosque nga gis boulangerie installé ko? Amut. Mburu mi niñ ko war a emballé, foo ko gis? Te loolu yëpp xayma nañ ko biñ koy calculer sur la structure du prix du pain ba mu nekk 175.
Mi ngi noonu, dëkk bi métti na trop.
Trop.
Mais kilifa yi yëgaluñ ko seen bopp. Jërëjëf Momath Cissé, vice président ASCOSEN. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.